Ma ne Malick, ma ne Lamine, gars yi ñu ngi jubilé. Mais nañ def attention ci article 8 bi. Jour wax naa ko ñetti yoon. Jàpp na naa see sax suma xarit Baye Ndiaye jour boobu fii ci plateau bi, maa ngi koy fàttali.
Waaw, ak Kandji ah.
Assane Ndiaye mi ngi fi woon, Kandji mi ngi fi woon.
Yow sax ma nga naan.
Xam nga Assane Ndiaye lu mu waxoon jour boobu?
Waaw.
Kii moom opposant la, Malick Ngom kii la faral, Bira la faral. Maa ngi fàttaliku loolu bu baax a baax a baax. Assane Ndiaye waxoon kàddu googu. Su la neexee nga arriéraat cassette boobu nga tegal.
Émission banque bi, il faut que ñu tegaat VAR.
Mooy nag ñoo ko fi teg.
Ñoo ko fi teg, waaw.
Voilà, lu ñu nekk ma ne ko loolu nag amu fi.
Est-ce que comprendre nga? Donc te pourtant tey article 8 boobu ma doon wax nañ ci def attention.
Moo indi coow.
Moo indi coow li tey.
C'est vrai.
Donc nag yàlla moom ay.
Injustice bi Malick Ngom wax ne daf ko dund, pour yow au niveau du ministère la wala ci làmb la?
Mais xam nga, sortie bi c'était trop personnel quoi. Sortie bi maanaam mënoon na nekk après. Man fu ma doon xaar, maanaam fi mu ko doon gën a xaar mooy mu wax ci problème mu làmb yi quoi, wax violence bi ñu doon wax nii, tu vois, maanaam problème mu làmb, organisation làmb nu muy demee ak yu demee noonu, mais pas ngay wax ses ressentiments personnels. Man xaaruma ko foofu. Loolu nag après bon am na ci droit, mais Malick il a été victime de son dañ ko isolé, dañ ko écarté ba pare isolé ko, utal ko ay noon, utal boppam ay noon. Nit ku baax la nag, dëgg na yàlla, c'est un gars sans façon. Mais dem na benn moment boo nga xamante ne lii jamay kay wax sànq dëgg la. Soo demee ba nga xamante ne yow say mappandoo nga toog këram sax mënoo ko am 26 personnes ñëpp daw, gars yi di la ber, benn groupe ber la, jël la di la dóor ci kaw yeneen nit. Te yow nga waroon jege ñooñu. Docteur Jules mi ngi wax ni waroon na jël téléphone am woo ko. Ne ko mais saa waay li ngay wax lii ak lii ak lii, leeral ko ay mbir. Mais man nañ ma baax quoi, mais keroog interview mu def genre film indo la rek. Non mais c'est personnel. Ça loolu du gis nga un leader, un dirigeant. Des fois da ngay jël le côté personnel ak yooyu nga tegee ko de côté. Soo demee nag moom instant bi nii il doit sortir par la grande porte. Te ni muy génnee de par la grande porte mooy problème yi ñuy wax nii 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 ah mu jéem koo régler li mu ci mën ba instant yi nga xamante ne passation de service. Su demee nag ba génn, su ko neexee nag mu woo suma jigéen day kumba. Après ñu def genre pello, teg ataaya barada, xam nga démb loo reeree ak yooyu, tranquille. Mais man gisuma woon intérêt.
Pourtant nag su ko defoon après la fédération, les gens allaient dire que.
Ñu fal la.
Voilà, lu mu perte wala ba luñ ko fi jëlee quoi.
Communiquer.
Bu dee xëy na la fekk mu raar si média bi, xëy na loolu la nit ñi di fustiger, mais te su ko defoon.
Waaw kay.
Après ko gisee neneen.
bi yàgg après
Non, c'est-à-dire instant bi nii pour man c'était pas le moment. Man maa ngi doon xool dernière fois bi Malick Ngom dafay sorti il y a 3 mois, mooy bi muy def bilan.
Bilan.
Avant ça affaire yu Siteu la gëj a wax, affaire antidopage. Merci beaucoup docteur. Kon c'est un gars qui communique pas. Il a été victime de ça.
Non, fan yii def na benn sortie TFM.
Kañ?
Dimanche bële.
Waaw, bon, à part yooyu noonu, mais soo xoolee dafa mel nii plus que affaire bi di jege, plus élection yi di jege si le 27, plus tu sens que ni mi ngi commencé communication mi ngi commencé bari.
commencé
Ñoom ay temps CNG dañ daan génn régulièrement di wax. Je me rappelle Tafa, maa ngi naan Tafa Kandji.
Tafa Kandji.
Tafa Kandji bi.
Waaw, Moustapha Kandji la tudd.
Ah, ñoom ñaar ñëpp Tafa Kandji.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp Moustapha la, waaw.
Je ne savais même pas.
Kandji production ngay wax nag, gars yi mën koo ràññee.
Voilà, donc rakku Tafa Kandji.
Waaw,
muy Kandji production. Daan na dem ci plateau yi, les différents plateaux de lutte, di défendre le CNG, n'est-ce pas? Mais dañu jékki saa benn instant bi ministre bi waxee affaire fédération rek.
Ñu bàyyi communication amatul.
Politique de l'autruche, maanaam saa waay silence rajo, nangootuñu wax. Utal seen bopp wala bopp moom Malick Ngom utal boppam ay noon biir ba saa yi borom tax du xeex ak borom baatu neen quoi. Ministre bi une fois que nga mettre ko à dos, bro, li nga bëgg doo ko am. Je sais pas nag qu'est-ce qui s'est passé. Mais pour man foofu erreur de communication noonu. Malheureusement yenn mbër yi ñëw ne ko ñoo la fal. Loolu tamit erreur la woon suma gars yi. Mbër yi ñoo ko gëmloo ne ñoo la fi teg, ñun ñoo yor làmb. Mbër yi yoruñu làmb. Mbër yi ay acteurs lañu ci biir làmb. Làmb ñi ñi dañ ko maanaam dañ koy sotoo bokk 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 la. Kii da cee bokk, promoteur da cee bokk, chroniqueur bokk ci, journaliste bokk ci, mbër bokk ci, keneen ak keneen bokk ci. Mbër yi ñoo ñëw engagé combat am, mais ils vont frustrer d'autres personnes. Ñi nga xamante ne du ñu ay acteurs, dem nañu ba nga xam ne ah ok, yow ak mbëri la, demal ak say mbër. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne da koo gaañ. Man j'ai vu une sortie boo nga xam ne je vois une personne blessée. Nit ku ñu gaañ la. Te tamit dafa da ngay sentir Non, monde de la lutte dañ koo gaañ.
Kan moo ko gaañ?
Ñoo ko gaañ.
Non, il y a eu beaucoup de Il a vécu beaucoup de trahison.
Loolu la am ressenti boobu la am.
Jàpp ma ne monde de la lutte dina ko gaañ.
Mais moom loo ressenti boobu la am.
Non, xam nga.
Mais du jaay ko
Xam nga, il faut ñuy allier ci ginnaaw.
Jaay ko caabi ñoo ko gaañ.
Ah non.
Monde de la lutte suñ ko gaañee, kan moo koy
Monde de la lutte du ñëpp, ci ñenn ñi la, xam nga Lamine.
Monde de la lutte dañ ko gaañ wala dafa jàpp ne monde de la lutte?
Waaw,
Monde de la lutte.
Maanaam ni ko gaañ ko ci monde de la lutte.
ressenti la.
Non, monde de la lutte di gaañu ko, ndax monde de la lutte bàyyiwul kenn. Xam nga, il faut ñu dellu ci benn côté, xam nga Malick.
Des fois ils confondent des oui.
Lamine, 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 Malick bi muy nekk président CNC, nekkul sax président arbitre.
Mais pourtant li nga wax nii, Jamaïcain, yow loolu nga wax léegi.
Nekkul sax, Malick nekkul sax président arbitre yi. Maanaam ci biir arbitrage bi mu nekkoon, day jël décision, ay nit teggi ko, ñu ko féetee woon kaw ñoo fa nekkoon, ñoom Babacar, ñoom Sitor.
Sitor mooy président commission.
Comprendre nga.
Xalifa dafa jaaroon na fa, Xalifa.
Dans quatre Waaw, dans 4 ans ci ginnaaw ñu tuddati ñu kii leen, rajo leen ne dootu leen nekk arbitre. Si biir ñooñu, yow bu la Yàlla jëlee seppi la, nga nekk président buy benn fan, am nga wéy wulul fay. Il faut nga xam ne am na ci loo xam ne man su ma ko amee lu mu tuuti tuuti, man gloire lañ doon ci man. Même bu fekkee benn fan la yor CNC, ndam lu rëy la. Ndax comme li may wax, suñu doon xool ku gën a yàgg ci làmb ak ñu fi ëpp diplôme wala ñu fi gën a jàng wala ñu fi gën a def ay performance, doone Malick moo ko fi gën a def. Kon loolu buñ ko jëlee ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon yëpp, moom mu ñëw jiite leen, ñi la rajee woon tey, yow ngay jël ay décision, ñëpp yow lañ déglu, nga nekk président ñëpp, loolu ndam lu rëy la. Léegi nag, même bu fekkee benn fan la, dañ naan merci, baat bu gàtt la, waaye tubaab du ko wax ku deful dara. Ministre bi bu la faloon benn fan sax, def na acte. Ba problème bi mooy du foofu ñi ko jege woon doon ko jay, di ko jëndal fasu yaa biir, kii moo la bañ, kii bëggu la, fédération du fi am, yow lañ fiy tegaat, nangul signeel, buux la, nga dem ba si dernier moment bi ngay toog ñuy ronxeeku, maanaam ñu tàntal la ba ci kaw.
Ñoom ñëpp nekk ay candidat.
Waaw, nekk ay candidat la.
Mais ñoo mais ñoo duñ monde de la lutte.
Déedéet,
Loolu la de, monde de la lutte.
Mais ñooñu ci monde de la lutte.
Ñenn ci monde de la lutte.
Waaw, moom laa c'est-à-dire xam nga dana déggoowul rek, mais li nga wax.
Non, bu ne monde de la lutte bàyyi kenn, ñenn.
Waaw, non, réponse question, benn question boo doon posé ci développement bi.
Del wax ñenn, bu ne monde de la lutte bàyyiwoo kenn.
Si li mu wax lépp nekk moom la bëgg a leeral après.
Waaw.
Mooy liñ ne signature boobu ñu ne moo ko teree bokk tey. Ñu ne piège la. Man boobu rek laa bëgg a xam exactement où se situe piège bi.
Moom moo ci mën a tontu loolu.
Waaw, moom rek laa koy xaare man plan ci li mu wax yëpp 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 yëpp. Boobu laa bëgg a xam ba xam il y avait eu benn épée Damoclès bu tege ci boppam. Maanaam signé mbaa dee la woon. Wala exactement qu'est-ce qui s'était passé?
Pourtant wax na ko si biir interview bi.
Ci biir interview wax na ko ci.
Il a expliqué.
Man de kon comprendre ma ko.
Dafa ne su ma bañoon, acteur dañuy wax ni que
Waaw. Waaw.
Dañ tànn seen
maanaam nañ ko jiital, mu bañ acteur yi wax Bëggul doon.
Day ne Malick Ngom bëggul doon lii.
Moo tax.
Léegi beneen bi mooy ma ne loolu la expliqué.
Bu génnee loolu
Xaar ñu déglu li mu wax ba pare, waaw.
Loolu la expliqué.
Man loolu laa dégg.
Après, waaw, loolu la wax. Après beneen bi mu ne ministre bi tey jii mënoon na, moom mënoon na bokk, waaye neen tey jii su fekkoon ni tey dafa bañ, acteur dañ koy mere, tax mu acteur yi moom la ñuy jiital.
Waaw.
Beneen bi li ñu wax naan moom fédération bi bëggu mu dem fédération, alors que fédération bi moom bi mu ñëwee li mu fa fekk dara pareegul woon pour ñu dem fédération.
pour ñu dem
Te nee na fédération bi si huitième point bi la nekkoon.
Nekkoon, waaw.
Donc premier point bi dañu waxoon promouvoir jeune la lutte, maanaam ñoom ñu organiser ay combat pour xale yi. Donc loolu la moo tax nee na maanaam xam naa xëy na su def deuxième partie interview si la koy wax. Donc loolu moo gën a tax.
Mais deuxième bi foog nga def ko moom.
Ah Lamine.
Mu signé.
Xam nga lii man nan laa koy jàngatee.
Waaw.
Mooy acteurs yi ñoo sauvé seen bopp, sauvé wuñ ko. Xam nga xeex.
Vraiment.
Xam nga xeex di nga ci toll foo xam ne yow dootoo bëgg échec, maanaam xuusu nga ci xeex bi xuus boo xam ne bu Malick faluwutoon, yaakaar nga ne keneen kee bu fi toogoon day dagg sa bopp. Léegi yow il faut nga forcer waa ji kii ko ba yow pour nga sauver sa bopp, après yaa jàllar bi ñëw di ko xeexat. Man loolu laa jàngat.
Donc c'était à Malick de convaincre les acteurs ne leen lii nii buñ ko def du baax ci ñun.
Waaw.
Waaw.
Mais bul nangu ñi pousse la rek ne la boo ko defee mooy
Non, bu ko defoon Non, bu ko defoon du baax ci
Bu ko defoon après.
Ah mais garaawul.
Malick. Non, bu ko
Garaaw Laa mu demeewul garaaw de.
wax garaawul.
Bu bañoon Bu bañoon ci Malick.
Laa mu demeewul.